أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الفتاح العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kon Cheikh Mouhamad, ñi fas yéene dellu si bis bu tedd bi ñu ne fas yéene see ñëw ak ànd ak yéen ci boppuk saar bu ñuy tuddee Fatihatul Kitab. Saar bi nag nekk saar boo xam ne Màkka la wàcc, comme ni nga xamee ne julli wàcc na Màkka, te julli muntu dikki mbaa deefu ko def ci ludut mu ànd ak Fatihatul Kitab. Ndax ñeenti rakk yi ngay julli ci tisbaar dana xam fatiha yépp, takkusaan ñeenti rakk ya dana xam fatiha, suba ñaar ya daa xem fatiha, timis ñettee itam bu ne daa xem fatihatul kitab. Moom fatiha nag saar la boo xam ne saaru Màkka la, ijmaa la, boroom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo ne Màkka la wàcc. Waaye nag am na ñenn ci firikat ñi, mooy mufassiriin yi, mooy boroom xam-xam yi, ñoo xam ne dañoo wax ne ñu ne wàcc na ñaari yoon moom fatihatul kitab. Ñi ne wàcc na ñaari yoon moom fatihatul kitab, waaye li ci gën a wér laal tasax mooy fatihatul kitab moom wàcc na benn yoon, teyit mi ngi wàcc Makkatul Mukarram. Mu nekk juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar nag nekk lim bu xéeme te bari ci mbir yi. Fatihatul kitaab dañ koy tuddee ay tur yu bari. Bari tur nag dafay tegtale teddu mbir moom. Waaw, bari tur dara su bari tur dafay tegtale barkeeg loolu. Bokk na ci tur yañ koy xooyee fatihatul kitaab, mooy fatihatul kitaab dañ ko koy wax. Dañ koy xooyee ba tey umul quran, umul quran, ndayu alquran moom fatiha. Lu tax ñi tuddee umul quran dinaa si ñëw ci kanam incha allah. Dañ ko xooyee umul kitaab, dañ ko xooyee sab'ul mathani, dañ ko xooyee sab'ul mathani wal quranul azim, dañ ko koy xooyee ndax wala qad aataynaaka sab'an min al mathani wal quranul azim jaa tax dañ ko xooyee fatiha. Dañ ko xooyee kanzu moom fatiha, kanzu ji firi ndàmbu, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo wax mu ne moom li ñu wàccee ci moom kanzu la te muy alquran. Dañ ko xooyee suratul salaat, ndaxte li anna salaata laa tajuusu bi dooniha, ndax julli muntu dagan mukk ci lu dul fatiha. Balaay sa julli gi demee fa foog njàng fatiha, farata la. Waaw, farata la, ci faratay julli ci la bokk moom jàng fatiha. Kon dañ ko xooyee suratul salaat. Dañ ko xooyee itam salaatu ba tey moom fatihatul kitaab, ndax yonent bi moo ne xusimati salaatu bayni wa bayna abdi nisfayni, nisfu li abdi wa nisfu liya wa li abdi ma saala. Waxu Yàlla la, waaye li hadis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Te fatiha cër googu lañ ko xaaj, lenn li ci Yàlla la jëm, lenn li jaam bi moo di ñaan soxlam. Kon dañ ko wooyee salaatu moom fatihatul kitaab. Fatiha dañ ko wooyee duwaawu, ndaxte taalimu duwaa la, ndax ñaani ci ne dafa yéeme. Dañ ko wooyee ba tey moom fatiha, fatihatul kitaab taalimu duwaa. Dañ ko wooyee kaafiya moom fatiha, dafa bëri tur. Dañ ko wooyee waaqiya, dañ ko wooyee raqiya, ji fir aji mocc moom fatiha. Dafa bëri ay tur, ndax wa maa yudrika annaha ruqiya, ndax xamoo ne yow fatiha day saafara. Kon dañ koy wooyee loolu moom fatiha kitaab. Dañ koy wooyee ba tey shifaaw, ndax jëlee nañ ne fatiha shifaaw min kulli daa illa sa ëm, yaani sa ëmu almawtu. Ñu ne fatiha day faj bépp feebar lu dul sa ëm. Sa ëm mooy lan? Mooy dee. Dee rek la muntu faj. Dee nag bu xasee teew ma xamul jàngoro moom, xamul saafara, waaye lu dul dee rek fatiha kitaab da koy faj. Kon lu bëri tur la, te wax naa ne bëri tur day tegtale màggug mbir moom. Dañ koy woowee diin, islam, noor, suratul hamdi, suratul sukri, dafa bëri ay tur li yépp. Suratul dañ ko woowee itam saar wi gën a màgg ci saar yi moom fatihatul kitaab. Kon fatiha ngi noonu, bëri na tur, bëri na itam ay ngëneel, ndaxte wax nañ ñu ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam solo nañ ñu ne Hasan ibnu Aliyun karamallahu, Hasan mi nga xam ne doom la ci Aliyun, dafa masu feer feer bu tar ba yontu bi jàq ci feer ba. Jibril wàcc wax yontu Yàlla Muhammad na ko jàngalal moom, jàngal ko saar boo xam ne amul xarfu faa, faatiha amul faa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, Maliki yawmi diin mbaa maliki yawmi diin boo si jàng baax na. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin amin. Faa nekku fa. Mu ne ko jàngal ko saar boo koy amul faa. Mu ëf ko ci ab ndox sotti ko Xasan, Xasan daal di wér. Mooy faatihatul kitab xamul faa. Kon Fatiha nekk na mbir moo xam ne mbir mu héeme la, nekk mbir moo xam ne mag ñi dañ cee def lu ne. Wax nañ ñu ne ab mbooloo ci saaba yi mos nañ di tukki, ñu wàcc ci benn gàdda, mooy benn kër goo xam ne kër gu tub dañoo tumaranke. Ñi ñaan waa kër googu ne leen dañoo bëgg ngeen may ñu reer, ñoom ñi daal di bañ. Ñu toog ba digg guddi, kenn ki nga xam ne sang la ci dëkk ba, jaan daal di ko matt. Bi ko jaan ji màttee, ñi ñëw ci gan ya fa ñëw na leen dañoo bëgg ndax am na ku mën a mocc ci yéen, mu moccal ñi kii, mu luggal ñu ko. Gan ya fa ñëwoon nga xam ne ay saaba la, ñu ne waaw, ñun de am na ñu ko ci mën, mbaa ñun ñëpp mën nañ ko, waaye nag balaa ñi leen koy defal faw ngeen jox ñi ñuy lekk, ndax dañ leen ñaanoon ngeen bañ. Ñoom it ñu dem indi ab lekka, dogitu ñam jox leen ñi lekka. Am na ñu ne lekkuñ ko sax, waaye dañ koo téey. Waa ji daal di jàng Fatiha, daal di lugg waa ji yoroon jaan. Bi mu jàngee Fatiha, toog yi daal di dëj. Kon Fatiha lu xéeme la. Ñoom mbooloom saaba yooyu nag daal di gàddu dogit ak yàpp, dogit gañ leen joxoon ca ñam ga, yët ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi expliqué ko nam demee, na ko lii daal dañoo demoon ab gàdda, ñaan leen lekk ñi bañ, am ko fa jaan màtta, ñu luggal ko ci Fatihatul kitab, ci sirul Fatiha, Yàlla wéral ko, ñu jox ñi lii. Man nag dagan na si ñun. Yonent bi ne leen lii kay dagan na ci yéen, séddale leen ko seen diggante, te man sax ngeen dagal ma si ab dog ma lekk ci manit. Kon moo tax fa la nit ñi sukkandiku ñu ne nga defal nit ki dara, mu yëkkati dara jox la, baax na, ndax mooy weexal ñi ngi ko barkeloo ci waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jooju. Wax nañ ñi ne jëlee nañ ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla wàccee na 100 téere ak 50 téere ak ñeent, 104 kutuban 50 kitaaban. Ñu ne Yàlla wàccee na 100 téere ak ñeent la wàccee, 100 téere ak ñeent la Yàlla wàccee. 50 yi mu wàccee ko ci yonent Yàlla Siis, xanaa ko mu des 54. Siis doomi Aadama la. 30 yi mu wàccee ko ci Idris, mooy Axnoox, xanaa kon mu des 24. 10 yi mu wàccee ko ci Ibrahima, xanaa kon mu des 14. Yeneen 10 yi mu wàccee ko ci Muusa, xanaa kon mu des ñeenta. Tawraat ñëw, Saboor ñëw, Linjiil ñëw, Furqaan ñëw. Téere yi yëpp mooy 100 téere yi ak ñeent yëpp mu ngi dajee ci benn téere te mooy Furqaan. Furqaan lépp dajee ci Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab ñu ne lépp dajee ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim lépp mu ngi dajee ca baaga. Moo tax ñu ne baaga la fa ne yëpp, lépp lu ne ci siruk Fatiha, ne ci Alquran, ne ci suratu Baqara, ne ci mboolem ne ci Alquran, mu ngi ci baaxu bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu, mboolem xaaju cant yi ñeenta, lillahi, ñeel Yàlla. Alhamdu, tagga gu rafet ñeel na Yàlla. Yàlla mi nga xam ne rabbil alamin mooy borom mbindeef. Alam mooy luru Yàlla. Luru Yàlla rek ci alam nga bokk. Loolu mooy alam. Kullu ma si wallahi tabaraka wa taala, luru Yàlla rek alam nga. Waaw, luru Yàlla rek yaa ngi bokk ci alam. Kon luru Yàlla rek Yàllaay sa borom. Rabbil alamin, Yàlla maa xam ne mooy borom mbindeef yi. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne moo di aji xéwal, xéwal gu yaatu gi. Mbaa nga ne arrahman, Yàlla mi nga xam ne moo di aji xéwal, xéwal gu dijj gi, gu feeñ gi. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo di aji xéwal, xéwal gu sew gu jago gi. Rahman ñépp ko bokk. Rahim nag ñii ñoo ko moom, ñii ñàkk ko. Ñi ko ñàkk nag du dañ leen ko xeeñ, waaye ñoom ñoo ko ñàkkaloo seen bopp, ndax ñoo jaamutoon Yàlla fii. Maliki yawmi diin, Yàlla mi nga xam ne moom yawmu diin mooy bisu pénc, dañ koy tudde yawmu diin. Yàlla mi nga xam ne mooy buuru yawmu diin. Am na ñuy jàng Malik, am na ñuy jàng Malik. Bu dee Malik yi nga jàng nag mooy ki nga xam ne mooy buuru yawmal qiyaam. Bu dee Malik nag mooy kii moom yawmal qiyaam. Mu mel nag ne ma xanaa Yàlla moomul yeneen bis yi, yawmal qiyaam rek la moom. Ankay, Yàlla moom moom bis yëpp, waaye bis bu ne rek nit ñaa ngay xaccoog moom ci nguuram gi, naan ko yow kenn nekkoo nguur, man xam naa nguur. Waaye keroog bis boobu moom kenn du xaccoo moom, ñëpp koy jébbal nguur gi, xam ne moom rek mooy borom nguur. Keroog bu mu ne limanil mulkul yawm lillaahi waaye dul xaar dong moo cee toog, moo cee tegu. Moo tax ñu tuddee ko maliki yawmi diin. Iyaaka, yow ko rokk dong, naabudu la ñuy jaamu, yaani laa naabudu illaa iyaaka, duñ jaamu kuru yow. Wa iyaaka, yow ko rokk dong, nastainu la ñuy dimbali ko, yaani laa nastainu illaa bika, duñ dimbali ko kurul yow.
Kon ni ngam yow rek la ñuy jaamu te yow rek la ñuy dimbaliku, ihdina, Yàlla nga ñu gindi, asiraata, yoon wa, almustaqima, wala aji jub. Ñu ngi sàkku nga jubal ñeew Yàlla siraatal mustaqim. Mu mel ne dañ koo laaj wan yoon la, mu def lu ñuy tuddee badal, mbaa mu ne lu ñuy tuddee atfu bayaan. Mu ne siraatal lasiina mooy yoonu gaa ya nga xam ne anaamta, xéwale nga, alayhim, si ñooñ, mooy gaa yi nga xéwal. Gis nga lanbiyaaw yi ay xeet lañ. Am na si ñoo xam ne ci yonent yi Yàlla da leen nattu nattu tar, am ñoo xam ne seen jamono gisuñ ci loolu ay xéwal la. Ñun nag ñañ soxla mooy siraatal ladina an'amta alayhim, ñi nga xéwaloon ci anbiyaaw yi, ñuñ la soxla. Waaw, siraat yoon ba nga leen jaaraloon, yoon boobu laa bëgg. Mu mel ne dañoo laaj jàm bi jàng Faatiha, ñu ne ko Yàlla na ko yow xamaguma ñoo bëgg wax ba tey de, waxit la. Mu ni ko xayril maxdubi mooy ña nga xam ne xayril maxdubi déet ñuy nekk ñu ñu mere. Xayril maxdubi alayhim mooy ñoo xam ne mere woo leen yow Yàlla. Waaw, ñoo xam ne meru Yàlla nekkul ci ñoom, yoon wañ jaar yoon boobu laa bëgg. Jëlañ ci yonent Yàlla Muhammad, mu ne ñooñ xayril maxdubi alayhim, mu ne ñeñ mere ñooy yahudi yi. Alquran mu ngi leen wasafa leen ci xadabullahi alayhim, meru Yàlla mu ngi ci ñoom te mooy yahudi yi. Ndax ñoom xam nañ waaye jëfeewuñ lañ xam, moo tax Yàlla mere leen. Kon maxdub mooy yahudi yi. Ña nga xam ne merewuñ leen nag, loolu mooy lan biyaaw yi, mooy yoon bu baax ba. Wala daalin, ñoo xam ne déet ñi da way réer. Jëlee nañ ci yonent Yàlla man mu ne mooy nasaraan yi, ñoom ñoo réere yoon bi. Ñoom maaraful xaqa, xamuñ xaq, lu tax réer giñ ko réeree moom moo tax. Kon maxdub moom mooy yahudiya, wala daalin moom mooy nasaraan yi. Amin. Amin nag am na ñu ne bokkul ci alquran, waaye am na ñoo xam ne ñoo ñu ne tur la ci turu Yàlla yi. Amin li muy firi mooy istajib, nangul, yaani istajib du'a yi, nangul sama ñaan yow Yàlla, loolu mooy amin. Kon ñu wàcc fii darsu bi di wax li ci jub ci Yàlla la, su dëng suñu gàtt xam-xam, ñàkk fasaa, di ñaan Yàlla mi ñu dégg ak topp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.